أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد أظلنا شهر رمضان المبارك، هذا الشهر الكريم الذي يمتن الله به على عباده بأنواع المنن، فيرفع درجات الصائمين ويغفر سيئاتهم ويجود عليهم بأنواع المنن والكرامات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ahlu Kaccu TV, seen mbokk, seen xarit, seen wóllëre, seen am di jàmm, kenn ku bokk ci yéen di Ahmad Dame Top moo leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di baalu ak ñëpp ci koor gi nga xam ne nii moom la ñu tàmbali. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu boole ci ña nga xam ne dinañ ko yeggali. Di ñaan yàlla subhanahu wa taala tamit mu nangul ñi ko. Di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala tamit lépp loo xam ne ñaan nañ ko ko te mu nangul ñu ko, yàlla nañu ko fulal bi barakati sayidina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan tamit mu nekk weer bu xam ne yàlla bu mu doon suñ mujj ak koor, yàlla bu ñu ci bor war, yàlla bu ñu ci kafaara war. Kon nag bushra lana ma'shar al islaami inna lana min al inayati ruknan ghayra munhadimi. Tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Ñu fas yéene dugg ak yéen nag ci waxtaan boo xam ne mu ngi jëm ci wàllu koor. Weeru koor di weer bu xam ne weer bu màgg la, weer bu xam ne weer bu bari ay ngëneel la, weer boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daal daf ko dëxëñal ay jaamam, defal leen ci ay xeetu xéwal yu nekk, di ci yëkkati seeni daraja, di leen ci jéggal seeni bàkkaar, di leen ci may ay teraanga yu bare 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 bare. Bu ñu waxee koor nag, koor dañuy boole ñaari baat, dañuy wax ne as-sawmu ak ramadan. Ramadan bu ñu ko waxee mooy lu tàng jër loo xam ne day lakke. Ñu tuddee ko ndax ni nga xamee ne la koor di lakke ay bàkkaar, ramda bi ngay dégg mooy li nga xam ne day lakk. Koor day lakk ay bàkkaar, moo tax ñu tuddee ko weer wi nga xam ne day lakk ay bàkkaar. Baatu sawmu bi nag bu ñu ko waxee, saama yasuumu sawman. As-sawmu bu ñu ko waxee luxatan Day nekk ibaada ak jaamu Yàlla la goo xam ne jaam bi daf koy def ci ndigal bu ko Yàlla sant, mu bàyyi lekkam ak naanam ak lépp bépp bànneex li commencé ca xaru fajar ba ca sow jant ba. Waaye bu ñu fàtte ne borom bi wax na subhaanahu wa taala ci suuratu Maryam, ba nga xamee ne Sayda Maryama indi na doomam, doom ji nga xam ne mooy Sayyiduna Isa alayhi salaam, biñ ko laaja lan la wax, dafa ne inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Daf ne leen tey duma wax ak kenn parce que dama woor. Baatu sawm boobu nag boo demee ci ñi nga xam ne ñooy mufassiroon yi dañ ko tekkee ne day tekki sawmu, day tekki tamit as sumtu, noppi. Ibnu Abbas wax na loolu, Qataadatu wax na loolu, Abdurahman Ibnu Zaydin tamit wax na loolu. Ndax nee na falan ukallimal yawma insiyan boobu ñoom dañu nekk ñu xam ne seen koor Yàlla daf leen farataaloon, bu ñuy wooree Yàlla day xaraamal ci ñoom at-taamu wal kalaamu, ñoom duñu sañate wax, duñu sañe tamit lekk. Kon ñoom seen koor loolu la woon. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Hada ash-shahr al-azim alladi tuftaxu bihi abwaabu al-jinaan wa tuxlaqu abwaabu niiraan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu allahu tabaraka wa taala, kullu amali ibni aadama lahu alxasanatu bi ashri amthaliha illa alsiyaam fa innahu lii wa ana ajzi bih. Taraka shahwatahu wa taamahu wa sharaabahu min ajli. Lissaa'imi farxataani yafraxuhuma, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi. Wala xuluufu fami saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam dafa am lu mu wax. Gis nga weer bi ñu nekk dafa nekk weer bu màgg, weer bu xam ne borom bi subhaanahu wa taala ci lay ubbi buntu aljana yépp, tëj buntu safara yi. Waaye bu ñu waxee ubbi buntu aljana yi, liñ ci namm nag dëgg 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 mooy Yàlla dina jàppanal jaamu Yàlla, Yàlla dina jéggale ay bàkkaar, Yàlla dina yërëm xeetam, dana leen goreel. Loolu yépp bu ko Yàlla defee nag, ku ko Yàlla defee rek mooy Yàlla ubbil na la buntu aljana yi. Bu ñu waxee ne mooy tëj buntu safara yi, mooy ne Yàlla du dañ di ci jéggal ay jaamam, di nangu seeni jëf, di leen xiir ci lu baax. Ku Yàlla defal loolu rek, Yàlla tëjal na la buntu safara. Loolu moo waral nga gis tey képp ku xam ne mu ngi nekkoon ci yoon boo xam ne dafa àndoon ak seytaan, tey aj na ay koogam, mu ngay jéem a sellal, mu ngay jéem a dontele mënuñ koo def ba weer wi jeex sax, bu ñu dem ba 10 fan yu mujj de sax nga gis ñu commencé waat delluwaat cosaan. Waaye daal loolu luy tegtale rek ne weer bi weeru njéggal la, weeru bu ñu téye seytaane la, ndax doole seytaane bu doon 100 boo xoolee di nga wax ne 80 yëpp dem na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ñuy wax benn xadiisul qudusi bu xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax. Nee na doomu aadama lépp lu mu jëf rek moo ko moom, te su defee benn dinaa ko, benn bu ne dinaa ko multiplier par 10. Waaye nag koor man Yàlla maa ko moomal sama bopp, moo tax su ma koy fay du ma yónni Jabrail, du ma yónni Mikail, du ma yónni kenn, du ma yónni benn malaaka muqarrab, waaye man sama borom maay ñëw joxel la sama kado, maa koy joxel sama kado sama loxo bopp, maay fayal sama bopp koor. Boo demee ci l'école yi wala diplôme yi mag yi nga xam ne dañ koy sàkku, Am na diplôme yoo xam ne ña nekk première wala deuxième ba troisième, suñ leen di jox seeni diplôme, kilifa gu mag mooy jógal seen boppam joxeel leen ko. Am na diplôme yooyu ñu xam ne seeni diplôme ñan ñoo leen koy jox, mooy ñenn ca ña nekk ci ñuy liggéey ca l'école ba, wala ñenn ca parents d'élèves ya, wala ñenn ca xarit ya, wala ñenn ca yenn kilifa aada yi, wala ci kilifa diine yi. Waaye bu ñu demee nag ba ci diplôme ba gën a mag nag, directeur école bi mooy jógal boppam nag joxeel ko boppam, saafuwante ak kam ko jox, ñëpp xam ne kii am na mérite parce que kilifa gu mag gi moo ko joxal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag koor tamit noonu la, nekk na jaamu gu xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo joxeel kadoom boppam, moo koy fayal boppam. Ndax li ci làmb dafa bari, te koor rek mooy jaamu gu xam ne ni amul njistal. Mën nga julli pour nit ñi ne da ngay julli, nit ñi di la xool, ah moom de buy jàng saari macha allah, taxawaay ba rafet na, rukkoo yi jot na, nii naa, fekk la ngay def yépp njistal moo tax. Waaye boo làqatoo yow kenn rek di nga julli julli parax parax gu xam ne nii maar day taali. Koor nag moom mooy lu xam ne képp ko xam ne def nga ko, moom njistal nekku ci. Ndax di nga wéet fu xam ne yow ak sa borom kese yéen a fa nekk, nga gis fa ñam ba nga gënoon a bëgg, nga gis fa fruit ya nga gënoon a bëgg, nga gis fa bànneex ba nga gënoon a bëgg, nga gis fa lépp lu xam ne nii sa bakkan moom la gënoon a bëgg, nga nekk fa ñukk, sa xel sax du ca nekk. Lu tax nga def loolu mooy sa borom rek moo tax nga def ko. Loolu moo tax Yàlla ne dëgg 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 kii li mu def sama jëmm rek moo tax mu def ko, kon nag man maa koy fayalal sama bopp.